Ci digg bëccëg gi moo jot, jaajëfal leen bu baax ci ànd bekk la chaîne RIP TV Nioro. Ponk yeeg la ca gën a fës bokk na ci ni ñuy xeexee coronavirus. Commune Nioro nag, sëriñ daara yi fi nekk daal dinañu jël seeni matuwaay, bokk na ci teg ay raxaseekaay loxo ci seeni biir kër, ànd ceek ndimbalu waaye defal Yàlla yi. Bi mu feeñee ci Sénégal ak léegi moom coronavirus indi tiitaange nag ci askan wi, waaye tamit am sooxe ci liggéeyu ñenn ñi. Loolee sax nag doore ko ci biir njiitu réewum Sénégal daal di décréter li ñu tuddee couvre-feu. Gëstu bés bi daañu ko jagleel ab menuisier métallique di wéy ci turu Souleymane Thiam. Moom nag muy yëngu ci defar li nga xamante ni mooy ay matuwaay yu ñuy raxasee loxo, ñu tuddee ko sax nag tippi tàppa, mu méngoog lool ak jumtukaay yi ñuy xeexee li di coronavirus. Mbokki, li moo gën a fës, ngeen taaxiru ñu daal di yaatal. Mbokk yi, asalaamaaleykum. La ñu koy dooree xibaar yi nag, ñu dooree kook sëriñ daara yi nekk fii ci commune bu Nioro. Ñoom nag daal dinañu jël seeni matuwaay jëmee ci xeex lii di coronavirus, bokk na ci teg ay raxaseekaay loxo ci seeni kër. Lu ni mel nag ñu ànd ceeg ndimbalu waaye defal Yàlla yi. Ñoom ñooñee sax nag di topp ndigalu waa kër docteur yi ngir rek ñu mën a mucc ci bile feebar. Mame Dadou Dieng reportage.
Ci xeex bi ñuy xeex la waa yokk jàngoroy mbas mi ñu naan ko Covid 19, yenn daara yi nekk ci commune bu Nioro nag ñoom jot nañoo sóob seeni yoxo ci boobule xeex. Abdoulaye Dramé di responsable daara Daaru Sahabi.
Daara ji dafa am benn groupe boo xam ne mooy ressortissants yi nga xam ne ci daara ji lañ génne. Ñoo dem jëm ci jël ci seen kees jënd matériel yi, siwo yi, paan ak paan yi nga xam ne raxasukaay la. Waaw, loolu gannaaw gi nag lañu ci fekk si am ay matériels yu ñu jox mu gën ñoo dimbale.
Ngir nag ñu dakkal la waayug jàngoro jooje, ay defkatu yu baax yu bari jóg nañu taxaw nag di amal ay mbir jëmee ko ci daara yi. Mu nekk nag mbir mu am solo ci taalibe yu nekk ca daara Souleymane Ba.
Ndax indi lañu fi ay raxasookaay, ay saabu, ay eau de javel, ay gel, ay madaar, yëpp indi nañ ko fii. Am nañ man tam ay ceeb tam ñëw na fi tuuti ñu pour ñu dimbale ko. Léegi defeekaay ndox mi mu ngi li sa raxasookaay ba gën a tege, xale yi fu ñu génn ñëw dañuy raxasoo.
Ngir nag ñu gal fandal la waayug jàngoro jooje di Covid 19, njiitu réew mi jël nag ab dogal dakkal lépp loo xamante ne ni ay ndaje la. Lu ni mel nag ña nekkee ca daara Daaru Saxabi daal di ko jox gëdd, ñoom ñooñee dem sax ba wàññi limub ndongo ya.
Bi nga xamee ne Yàlla def na li xew, ki nga xam ne mooy kilifa ak réew mi def déclaration tëj école yëpp, ñun itam dootuñ am droit xale yi di génn ci seen kër di jàng si fii. Man booba laa déclaré rek ne xale yi, képp koo xam ne dëkku la ci daara ji, bis ni tey soo wàccee bul ñëwati.
Yelwaanu ko taalibe yi mën na yokk la waayug jàngoro jooje, teewul moom ay matuwaay daal dinañu ko ca jël bu nu sukkandikoo ci kii di Serigne Souleymane Ba.
Ñu am 20 minutes sax fekk ñëpp si nañ, ndax léegi nit ñi itam léegi comme miin nañ fi, yàgg nañ ci koñ bi, nit ñi miin nañu. Daanaka ku nekk am na koo xam ne kii moo koo yëkkal, daanaka dafay dem rek ñu jox ko mu ñëw, moo tax daal du ñuy yàgg lool.
Yalwaanuk taalibe yooyee nag nekk ab jafe-jafe ci biir réewum Sénégal. Ngir nag ñu jàmmaarloo ko boobule mbir, lii nag la ci responsable daara Serigne Moussa Gueye daal di digtal nguurug Sénégal.
Mu ne dama bëggoon tamit ñu bàyyee ndajaloo mi ci penc yi, jàkka yi, ci marché yi, ñu tëj jàkka yi, tëj jumaa yi. Mais kooku su ko neexoon rek mu daal di yokkaat ba beneen njéego rek, beneen kàddu ne waaw, léegi nag gannaaw bi ñu leen taxawoo ci wàllu dund bi, bu dee dund moo tax ngeen doon génn, dama bëggoon ñu arrêter la mendicité des enfants dans la rue. Dama bëggoon ñu arrêter taxawaalu xale yi ci mbedd mi, ci garage yi. Su ko bëggoon ne régler dafa yomb léegi.
Jàngoroy mbas mi di Covid 19 di wéy ci biir réewum Sénégal. Ngir nag ñu dakkal ko, sénégalais bu ci nekk war cee sóob ay yoxoom, daal di jox gëdd rek dogal yi nga xamante ne nii kilifa yu nekk ci nguur gi daal di nenu ko teg.
Ba tey lu soxal xeex feebar bi di coronavirus, altine 23 ci weeru mars bi ñu génn ci la njiitu réewum Sénégal daal di décrété woon li ñu tuddee couvre-feu. Lu ni mel sax nag ñenn ci askan wi te ñuy faral sax nag di liggéey guddi di ko dund dund gu metti, waaye wute lool nag ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom mbégte lañu ko def, ndax jàpp nañ ni kat dinañ ci gën a mën a jege seeni borom kër. Demba Diallo lañ ciy àndal.
Ngir xeex lawaayu jàngoroy coronavirus ci mim réew, njiitu réew mi Macky Sall tëral fi lii di état d'urgence, àndale ko ak couvre-feu. Loolu nag ñenn ñi ci askan wi di xamle ne am na njeexital ci seen dund.
Waaw, couvre-feu bi moom dëgg la, ñu ngi sant Yàlla nag ba mu bari, Ñu ngi sant Yàlla ba mu bare. Wax dëgg Yàlla, métti na, méttiwul, parce que lu tax ma ne méttiwul, parce que tey nii parents yi góor yi di toogee ci kër yi daanuñ ko am, parce que tey sa jëkkër da doon guddee wàcc, léegi mu ngi teel a wàcc, di xool ni yow jigéen ñi ni ngay dundee ak njaboot gi. Tamit côté boobu tamit am na si côté bu mu baax, am na côté bu mu baaxewul, parce que boo waree liggéey guddi, liggéeyoo guddi, te sa liggéey heure boobu lay dox tamit du la arrangé. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant Yàlla tamit, waaye am na côté bu mu baax nag ci góor ñuy doxe, parce que baax na trop, di nga jege sa jëkkër, di nga waxtaan ak moom, di nga xam yow li ngay dund si kër gi, sa jëkkër dina xam li ngay dund si kër gi, dina xam ëllëg luy jiggu jigéen di daj ci njaboot.
Xanaa kay metti rek, metti. Ma ne tàngoor bi moom tàmmuñ dugg heure boobu, dañ doon toog si biti ba mu xaw a guddi ñu door a dugg. Waaye xam nga rek, waaye li Yàlla moo ko def kay, Yàlla mu lañ ñaan rek, Yàlla kii mu dindi ko si jàmm. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla moom lu baax rek lay def.
Teel a dugg ci seen biir kër yi saa yu 20 heures jotee waral na ba borom kër yi di xam naka la seen soxna yi doon dundee avant bile couvre-feu.
Waaw, ambiance kër gi man dellu si na quoi. Léegi moom gaañ da ngay teg kër gi ña nga xamante ne gëj na leen gis, ñoom ñëpp ngay gis. Affaire moom léegi moom macha Allah quoi.
Sama jëkkër day liggéey, day guddee wàcc, loolu du ma ko am. Kanaa ma dem fekk ji ko si palaasam, ñu mun a waxtaan. Waaye heure bii moom timis rek ma dugg si, ñu mën a waxtaan. Waaye xam nga rek xaalis bi du dugg daal.
Sa jëkkër teel a wàcc, dara dàqu ko. Ngeen di waxtaan ba guddi gi xaaj ba set mu dem liggéey, mu wàcc, dara dàqu ko ci. Am na côté bu njëriñ amee njëriñ moom, waaw.
Boo toogee diiru xaw a yàgg ak xale yi, xam nga lan la ñu dawal diggante 8 heures ba 9 heures, di 21 heures, 22 heures, nga réviser leçon yi wala nga xoolaat ñi daan def loo xamante ne àndul ak ni nga bëggee yar sa xale yi, nga rectifier yu bëri. Soxna si tam mën a yaatu ci kër gi, gis na Alaaji, gis na Robert, gis na xale yi. Loolu yëpp de andi na am na li mu soppi dëgg ci njaboot yi.
War nañu jëfe tegtal yi jóge ci suñu njiit yi ngir sàlloo waaye tam di aar suñu njaboot ci bile feebar.
Ñu desandi ba tey ci xeex coronavirus ak nami lawee waraloon sax nag njiitum réew mi daal di décréter li ñu tuddee état d'urgence. Lu ni mel sax nag yenn ci dawalkatu Jakarta yi di ko rafetlu, waaye terewul sax nag yooyee dogal daal dina indi sooxe ci seen biir liggéey, ndax bu njëkk ñu ngi daan wàccaale lu toll ci 1200 jàpp 1600, waaye jamono ji 600 rek la ñuy am ci bés bi. Ngir nag ñu fagaru, ñoom dawalkatu Jakarta yooyee daal dinañu jël ay matuwaay ci arrêt yi nga xamante ni fa la ñuy faral di nekk. Adama Sène.
Ci jamono Covid 19 bi ñu nekk nag, nguuxum Sénégal jël na ci ay matuwaay lu mel ni état d'urgence ak couvre-feu bi ngir rek ñu moytandiku lawaayu feebar bi di coronavirus ci biir suñu réew. Li ni mel nag nekk lu dawalkatu moto Jakarta yu nekk fi ci Nioro commune di rafetlu lool.
Loolu moom rafetlu nañ ko trop, ndax lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kaaraange tamit, loolu dañ koy rafetlu, parce que tamit ne nit koo nekk defe naa ne lépp loo xamante ni maam ci wér-gi-yaram rek la bokk rek, dañ koy rafetlu. Man loolu amuma ci benn lu ma ci ñaawlu lu dul di ñaax ñi ñu góorgóorlu ci ndigal yi.
Waaw, respecté lu état wax rek. Bu 20 heures jotee rek pour ñu respecté ko, dem ñibbi rek, xam ne noonu la affaire bi demee. Feebar la, dañ ko war a aar suñu bopp, te dañuy dimbale rek pour ñu aar suñu bopp.
Di ko rafetlu rek, maanaam comme lu nga xamante ni état moom moo ko couvrir, moom moo kii décret boobu. Comme ñun dañ cee ànd rek, parce que comme ñun ñëpp dañoo xeex benn affaire muy coronavirus bi ñuy xeex, ñun ñëpp ñoo ci war a ànd pour xeex ko.
Couvre-feu bi tax na ba dawalkatu moto Jakarta yi ñu ngi jànkoonteel ay jafe-jafe yu métti ci seen liggéey.
Waaw, arrangé wul ñu, arrangé nañu, parce que feebar bi bu la dalee si yow lay métti rek. Non, bu njëkk ba kay moom léegoo léeg nga wàccaale 10 000, 7000, mais léegi moom ab 3000 francs boo ko amee sax da ngay sant Yàlla bu bëree bëri bëri bëri. Gisuñ ko fi sax, wax dëgg Yàlla. Moom léegoo léeg ab 2000 francs, 1500 ngay wàccee, waaye nag ñu koy sante Yàlla rek.
Parce que tey bu ñu naan wàccee 6000, 3000 yi sax day të instant bi. Waaw, 3000 moom sax instant bi pour nga am ko sax problème la.
Yenn coono lañ ciy jànkuwaate, parce que ñiy dawal avancement delloo nañ seen i moto. Ñi nga xamante ni borom kër lañ yor, borom kër lañu, ñu ngi wéyee coono yoo xamante ni kenn xamut.
Muñ ko expliquer ndax foo ko naa foo ko weesu, foo ko natt rek weesu na ko.
Ibrahima Seck di njiitu kuréel bu ëmb dawalkatu moto Jakarta yu nekk fii ci Nioro commune nag di dellu ci waat ci matuwaay yu ñu jël rek ngir moytandiku Covid 19 bi.
Loolu moom vraiment su fekkee ñoo taximaan Nioro la moom, vraiment moom gis naa ci seen taxawaay bu baax man président, parce que bañ ciy defee benn jàngat bi waxtaan ci règlement yi nga xamante ne santoon naa leen ko, vraiment ñu ngi ci taxaw bu baax, parce que ba ñëwee bu ma xoolee li nga xamante man mooy sama rôle pour ma war ko def, wax dëgg Yàlla def naa arrêt bu nekk dem nañ fa benn raxasookaay boo xam ne am na eau de javel, am madaar, am lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jàngoro bi am nañu ko. Vraiment arrêt boo dem ci Nioro am na fa.
Ba tax na nag ñoom dawalkatu moto Jakarta yi nag di sàkku ci mairie bu Nioro mu jox leen ay jumtukaay yu kaaraange lu mel ni ay gants, ay masque ak yi ni mel.
Coronavirus bi mu fi teewee léegi ci réewum Sénégal daal di fi indi njàqare, waaye yemul foofu, ndax kat nag suñuy koom mu ngi tàmbalee sooxe. Bu ñu sukkandikoo nag ci jaaykat yi nga xamante ni seeti woon nañ leen ca garage yu Daaru Salaam bi nekk fii ci Nioro, lu ni mel kat am na njeexintal ci seen wàllu liggéey. Reportage.
19 ci guddi moo jot ci garage u Daaru Salaam bu Nioro, ñu naan ko Bentenki, ngir rek nag waxtaan ak jaaykat yi ani naka la ñuy dundee couvre-feu bi.
En tant que liggéeykat, loolu moom métti na trop ci liggéeykat yi, ndax affaire bi fu mu ne nii lépp taxaw, dara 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 doxul, dara doxul. Te ñun liggéey bi presque guddi gi mooy gën a dox, guddi gi daal moom mooy gën a dox daal. Waaw, bu ñu ko xañee moom affaire yi day métti rek.
Ak yàqule lool ak njaay mu doy waar lool. 3 kilo ceeb laa daan mbaxal di ko teg fii, double booli laa ko daan teg. Tey bool bu ndaw bi laa koy def, du xaaj du jeex.
Ah, affaire bi métti na lool. Xam te ne ñun suñu jaay bi fi ne ni jaay bi doxatul dara. Banaana bi jarut, pomme bi jarut. Fi ne gis nga banaana bi ñuul na, client yi génn jënd. Fi ne 19 heures yëpp day dugg kër gi, doo gis fii kenn. Moo tax affaire bi métti na lool.
Bu ñu sukkandikoo nag ci yile jaaykat, couvre-feu bi am na ay njeexintal ci seen liggéey.
Waaw, ñun daan nañ wàccaale ay 5000, 6000, te léegi ay 1500 la ñuy wàccaale, ay 2000 loolu la ñuy wàccaale.
Bu njëkk bi kay mënu nga indi sa carton banaana 40 kilos nga jaay ko, balaa 19 heures nga jeexal ko, 20 heures nga ñibbi kër gi. Maa fi ne nii dañoo teel a ñëw. Fi ne nii ay 15 heures rek damaa ñëw si naaj bu tàng bi, maa ba tey ni ñu génnu di jënd. Waaw, moo tax njaay bi dafa métti trop. Fi ne nii benn carton ba mën nga ko jaay fii 3 fan du jeex. Bee mujj bi banaana bi day ñuul.
Ñun fu mu ne nii dépense la ñuy daw, mais dawluñ loo xamante ni da ngay liggéey di am bénéfice, di jëndi marchandise di indi.
Démb de defe naa 1100 francs laa wàccaale. Am na jour boo xam ne moom 600 francs sa wàcc, te daan naa fi wàccee ay 10 000, ay 8000, ay 7500 dama ko daan wàccaale fii. Saa bu naqaree rek 5000, 6000 la daan doon.
Waaye nag terewul lu ñuy wëy ak moom, ndax wér-gi yaram amul njëg.
Waaw, ndax wér-gi yaram moom moo lal lu ne. Buñ amul wér-gi yaram duñ mën a jaay.
Ñoom jaaykat yooyee sax nag di jëfe ndigal yu ñu tëral ngir mën a xeex Covid 19.
Ñu ngi ko ñëpp a ngi koy respecté, ndax man sànq nii laa jógee pharmacie sax pour jënd hydroalcoolique bi pour samay loxo. Nga xam ne man par exemple ñëpp laay jëflante, ndax fi ma nekk, waaw, façon client bu ne naan danaa ko am, fu nekk la ñuy jógee.
Dañuy def si ndoxu saabu, sa ndoxu madaar, def ndoxu eau de javel ak ndoxu lenqandi. Léegi mbuus yi moom lañ am léegi, defatuñ kopp. Léegi ku jënd dañ lay solol nga dem, boo demee sotti sa kër nga reer, mais toog fii reer moom amatul.
30 simili moo toftalu ci 19 waxtu fii ci Bentenki bu Nioro. Jaaykat yépp nag di yàkkamti ngir dellu ci seeni kër.
19h30 ñoo ñëpp ñu laal dañuy ñibbi.
Léegi tey 20 heures jot ñu dem.
Feebar bi di coronavirus doon lu tiital askan wépp. Lu ni mel waral sax nag ñépp war a jox cër digle yi bàyyeekoo ci suñuy kilifa ngir ñu mën a muccal suñuy bakkan.
Mbokk yi, dañuy tàbbi ci ponk bu mujj bi mu soxal sax nag ab gëstu bu ñu ab sow defal, daal di seeti woon ab menuisier métallique bu wuyoo ci turu Souleymane Thiam. Moom nag mu ngi juddu ci atum 1975 fii ci diwaanu Nioro, muy liggéey nag ci lu jëm ci méthode yu ñuy raxasee sunuy loxo, ñu gën koo xam sax nag ci tippi tappa. Yëngu-yëngu boobee sax nag mu ngi ci àndoon nag ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy USAID Spring ak ONG Symbiose, mu méngoog lool sax nag ak matuwaay yi ñu jël ngir xeex feebar bi di coronavirus.
Maa ngi tudd Souleymane Thiam, doon menuiserie métallique, di liggéey aluminium, nekk fii si Nioro du Rip, ñu gën ma xam si Jules Thiam.
Jules Thiam, yaa ngi defar dispositif de lavage des mains, ñu koy gën di woowee Tipi Tap. Ne loolu yaa ngi ko tàmbali woon ci li collaboration wu USAID Spring ak ñi nga xamante ne ñooy waa ONG Symbiose. Ñëwaatal ma tuuti ci jaar-jaar boobule.
Waaw, jaar-jaar boobu moom dañ si jaajëfal waa Symbiose, Foog naa ñoom ñooy ndey ji ak waa USAID Spring. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ni. Waaw, léegi li nga xamante ni mooy création Tip Tap bi, foofu la jógee, parce que bu njëkk ba dañ doon gis ne Tip Tap yi dañ ko doon defaree comme bant. Léegi nag bi ñu defee étude bi, gis ne war na mun a doon weñ, fer, ñu def ko fer. Te aussi même bi ñuy def fer bi, dañu waxoon ne comme que doole yemul, te aussi Tip Tap yi dañ ko njëkkoon xelaat si borom tool yi, comme ça ñoom bu ñu ko amee, bu ñuy xëy seen tool ak bu ñuy wàcc, mun a raxasu ñibbi. Loolu la woon ba taxoon na sax même bu ñuy defar dimension yi, gabarit yi, laajul woon Tipi Tap bi rëy, laajul woon mu njool, laajul woon mu gàtt, laajul mu yaatu. Maanaam dañ ko def benn dimension standard boo xamante ni weñ bi doo si fournir weñ bu bëri, aussi doo ko defar mu njool yenn njool yi pour espace beeg yooyu, parce que ñu ngi xalaat ne bu bëree weñ ba bëri weñ, di nga ko jaayee mu cher ba ñëpp duñ mun a accès pour am ko.
Tipi Tap boobu, tey jamono dox ba ñu nekk ci 2020, ñuy jànkuwanteeg jàngoroy coronavirus. Actuellement, dispositif lavage des mains boobu adapté wu na ngir ñu mën a xeex li nga xamante ne mooy jàngoroy coronavirus, jëmee ko ci wàllu cet gi. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, kon man li may gën a wax askan bi rek mooy kon Tip Tap yi nga xamante ni créé woon neen ko depuis 2017, Yàlla baaxee nañu. Tip Tap yi nga xamante ni liggéeyoon neen ko ak waa Spring, Yàlla dimbale nañu, baaxee nañu ba tey dafa méngoo ak lii liñ naan mooy xeex jàngoro ji nga xamante ni moom moo jaaxal àdduna bi yëpp. Kon wàllu daal ji jëmale ko si wàllu set. Kon daal li may gën a ñaax askan bi mooy ñu gën a dolli suñu cet.
Mu nga ko mbokk yi, ci bile ponk la ñuy jaaxee ndax képp xibaar yi. Jaajëfal ñu ni féete woon ci équipe technique bi yëpp, naka noonee rédaction bu RIP TV Nioro. Dig daje ci yeneen jotaay yi xibaar. Jàngeen jëf.